Fii ci Sénégal nag am nañ fi ay projets yu bëri ñoom. Am nañ fi ay projets yu bëri, mais bu si nekk dañ koy liggéey ak intelligence. Amul lenn lu xam ne ñoom dañ koy def ci précipitation wala ñu def ko ci am nañu doole. Dañ koy jàngat, étudier ko ba pare, xool ko lii lan la, lu tax lii am, naka la ñuy def ba mu jële fi, xool méthode yëpp, financer ko, liggéey ci, jël le temps qu'il faut. Gis nañ ni Sénégal dafa am particularité bi leen gën a perturbé, mooy dañoo am gouvernement ba pare am ay sëriñ. Donc dafa mel ni ñaari gouvernement leen képp. Am nañu gouvernement boo xamante ni si moo yor gouverner, mooy yor nguur gi, alal ji. Am ay sëriñ yoo xam ne spirituellement ñoo leen di digal ñuy def, ñoo yor seen moral. Donc kon dañuy am problème. Parce que moral bi normalement état moo ko boo yem ci yeneen réew yi, gouvernement bi moo yar, état moo yar. Kenn yaru sa doom. Boo demoon France tey jii doo yar sa doom, état bi moo ko yar. Moo lay wax yow leen rek nga am di ko xool nii bu wàccee nga fóon, mais li ci des ñoom ñoo koy def, ñoo koy jàngal, ñoo naan ko nii lañ koy former, et cetera. Léegi nag fii nag ñun loolu da leen rëcc. Ñu am fi donc ñett ñu bëgg am na juróomi combat yu ñu fi amoon yoo xamante ni si ci yi ñu fi am yëpp boo yooyu ma ci gën a tiital. Benn bi mooy Ñoom franc-maçon yi, cinq projets yoo xam ni Sénégal yooyu lañ fi gën a visé pour jëlee ko fi, ak muy yenn yu ñu fi bëgg a dugal ak yenn yu ñu fi bëgg a jëlee.
ñoom franc-maçon.
Benn bi mooy nan la ñuy def ba dindi fi alxuraan, daara, jàngalem alxuraan. Boobu mooy seen projet bi leen gën a ñor te gën a yàgg, mais malheureusement ba léegi réussir uñ ko. Nan la ñuy def ba jëlee fi alxuraan? Nan la ñuy def ba jëlee fi ak cëriñ? Nan la ñuy def ba jëlee fi ak cëriñ? Nan la ñuy def ba jëlee fi ak kilifteef? Parce que gis nañ ni nee nañ Sénégalais yi dañoo nangu ak kilifteef, te nit bu amee kilifa nangu ne ah man daayira sàngam laa bokk, sëñ diwee sama sëriñ, tarixa nangam laa bokk, déjà kooku am na ñekk bu mu nekk boo xamante ni si da koy aar ba Tënk nañ ko.
Tënk nañ ko.
Léegi pour nga génnee ko foofu dem sànni ji ko lay jafe. Ñu ne ko donc war nañ fexe ba loolu xotteeku, ñu fàcc mbuus moom, ñu tasaaroo, ñu mën leen a récupérer jëme feneen. Beneen bi si topp, ñu gis nañ ni alxuraan moom mooy premier point bi, mooy xam moo tax nit di am imaan, moo tax nit di am pas-pas, moo tax nit di gëm diine. Texte yi lañ cay jàng ak lañ cay gis mooy def ci ñoom ngëm yàlla. Ñu ne loolu tamit fexe nañ fexe.
Allahu taala xaaj ma jama ñu bàyyi la nga dugg ci waxtaan wi ak ñi seetaan Axiru Zaman. Bismillah.
Waaw, Hadj Makhtar, ñu ngi lay béggewaat bu baax a baax, di ziar ñëpp. Macha Allah, li ñu bëgg a fas yéene waxtaanee tey muy franc-maçonnerie, danga naan daanaka moo bâtir àddina la neexee, danga naan daanaka moo créer les constitutions, moo créer les gouvernements. Lu ci bëri ci àddina te ji ñoom ñoo ko taxawal ci wàllu mel noonu. Ay xisbu seytaan lañu, ay nit lañ yoo xam ne iblis la ñuy liggéeyal, ay jinne la ak ay nit yu associé. Ba ñu tàmbalee nag seen association tey yàgg na, du léegi. Di nga dégg léeg-léeg ñuy wax ni franc-maçonnerie mi ngi commencé les années 1776. Non, non, loolu renaissance la woon, commencé wu ko boobu jamono. Loolu renaissance bu ko déggee mooy yonent bu si ñëw da leen a daaneel. Bu yonent boobu jàllee ñu xeexaat ba fay diine jooju jógaat. Noonu la ñuy tuddee renaissance. Wala nitu yàlla yu dikk wala yuy dikk xeex seen pexe ba mu daanu, bu demee loolu ñu xeexaat ba dellu siwaat, tuddewaat ko renaissance. Moo tax suñu renaissance yi nga gis ko ñuy tim ñu am renaissance comme ñëpp. Macha Allah, booy am ñu wax ni 3 siècles avant Jésus-Christ la commencé, mais déedéet, loolu tamit renaissance la woon. Parce que boobu fekk na franc-maçonnerie mi ngi fi. Franc-maçonnerie en réalité moo mag sax aadama. Ndax culte bi ñu am, xalaat bi, façon bi ñuy doxee, ñu ngi ko jëlee ci jaan yi doon dund ci kaw suuf lu jiitu aadama. Waaye ñu ngi commencé nag di dajaloo, di nekk ay kuréel, di nekk ay mbooloo ci jamono yonent yàlla Suleymaan. Moo tax bépp yonent bu mës ñëw rek tase nga ak ñoom. Bépp yonent bu mës ñëw, yonent yàlla Moussa tasante na ak dajjal. Dajjal mooy franc-maçonnerie, parce que ay dajjalun lañ, maanaam ay njabootuk dajjal lañu yoo xamante ni si ci ñoom lay sukkandiku pour mën a xeex. Moo tax Moussa Samirin ab franc-maçon la woon, ab dajjal la woon. Moussa Samirin bi mu dajanteeg, boo seetloo bi mu dajanteeg yonent yàlla Moussa, fexe ba ñu jaamu xërëm ba keroog, est-ce que ba ñuy rey nit ña, wa iz qaala Moussa li xawmi yaa xawmi innakum zalamtum anfusakum bi ittixaasikum al-xijla fatuubu ilaa baarikum faqtulu anfusakum. Nañ leen rey ñoom ci seen bopp, nañu rey ñi nga xam ne ñoo doon jaamu xërëm ba. Rey nañ ci ñoom lu bare, am ñu wax 700, am wax lu ko ëpp. Mais Moussa Samirin bi nga xam ni moo defar xërëm bi ñu koy jaam, moom kenn reyu ko. Lu tax reyuñu ko? Yonent yàlla Moussa da ko woo ba mu ñëw, mu waxtaan ak moom gentil, ni ko famaa xat bu ko yaa Saamiri, noo doon sa pexe? Mu ni ko basurtu bimaa lam yubsiru bihi fa xabbattu xabdatan min asari rasuli fa nabastuha wa kazalika sawwalat li nafsi. Ni ko maa tey. En quelque sorte loolu la. Yow Moussa da koy móolu rek, demal, dina la dikkal bis boo xamante ni si bu ma kenn laal, bu ma kenn jege ngay wax. Kon donc nga gis ni munu ko rey. Lu tax? Parce que ab dajjal la, donte ne nit la, parce que dajjal dana nekk nit, dana nekk jinne. Yonent yàlla Suleymaan bi mu ñëwee gis moom tam mu fekkoon fi benn jinne bu ñuy wax Zajjaar, mu nekkoon ab dajjal. Moom moo jëloon jaaro Suleymaan, yonent yàlla Suleymaan, parce que jaaroom boobu bu daawul dugg woon ak, waaye daf ko daan dénk benn jigéen bu ñuy wax Jaraadata. Jaraadata boobu moo daan téye jaaro. Benn bis benn jinne bu tudd Zajjaar Dikk ni soxna, jël melokaanu Souleymane, dikk ni soxna si jox ma jaaro bi. Mu jox ko ko, mu dem toog ci trône Souleymane di àtte leneen lu wuuteeg la Souleymane doon àtte. Souleymane génn, xamatul dara, maag moom a yem instant boobu bu yorutul jaaro bi, mujj dem ca tefes gi di xëccal nit ñi jën. Jinne ja toog fa di def la muy def. Ba mujj gi benn jinne moo wax Xaasif Ibnu Balxiya ni ko kii du Souleymane, jinne la. Parce que boobu nit ñi jàpp nañu Souleymane, waaye li leen jaaxal mooy conduite bi Souleymane doon doxee ak kii ni muy doxee léegi soppeeku na. Ci lañ ko tuumaale woon. Mu bi mu dikkee, ñu indi seen pëtante gi, seen tiir yu jëkkee, teg ko ci kanamu Zajaar, jàng ko, jinne ji ni fër dindi jaaro ba, dem ba digg géej mu sànni ko fa, daal dem yoonam. Mu yor Yàlla def ba benn jën wann ko, ñu may jën boobu Souleymane ci tënk. Souleymane jot jaaro bi, ñëw takkaat ko, toogaat ci tronam, ñu jàpp lu jinne jooju, takk ko, dugal ko ci xeer, sànni ko digg géej fa mu sànni jaas kii ba. Moom la ko Alxuraan di défendre: wa tabaxu ma tatlu shayatinu ala mulki Souleymana, waaye wa ma kafaru Souleymane walakinna shayatin, ñoom ñooñu kafaru. Ba gis ne kon boobu loolu moo taxoon tuumaal boobu am, ba tax moo koy défendre boobu. Ñooñu ñan la? Ñooy les francs-maçons. Pourquoi? Parce que ñoom ay jinne la woon ak ay nit yoo xam ne ñoo doon associé di tabaxal Souleymane, Souleymane di leen liggéeyloo. Moo tax ñu leen di wax ay maçon. Baat gi fa la jógee, parce que ay constructeur lañ. Moo tax franc-maçon yi dañu gëm tabax, dañuy construire, dañu gëm seen kii li ci ëpp ay outils maçon la, ay équerre ak ay compas, ay kii géométrique pour mën a yu mel noonu, pour mën a mesurer. Ñooñu historique bu foofu nag lañ commencé di nekk ay kuréel yoo xam ne léegi dañuy dajaloo di waxtaan, di seet ay solution naka lañ mën a def ba àddina mu am benn objectif principal, muy ñuy def ba jóge fi pas-pas, jële fi imaan, jële fi Yàlla ci boppam ci kaw suuf, diine jeex ci kaw suuf définitivement. Léegi nag loolu nag fa la problème bi tàmbali. Loolu lu muy laaj léegi, lan la laaj? Bu ñu nee dañoo bëgg imaan jóge ci àddina bi, dañuy laaj lu bari. Bu boobaa naka la ñuy def? Dafa mel dañuy dajale ay groupe ñoo xam ne ay politiciens la, ni leen politiquement fan lañ mën a jaar ci politique ba dindi imaan ci kaw suuf. Mu nekk kuréel goo xam ci loolu la ñuy liggéey. Ñu waaye économiste ni leen fan lañ mën a jaar ci wàllu koom-koom ba xeex ngi imaan ak diine ci kaw suuf. Ñooñu dem. Ñu woo ay psychologue ni leen fan lañ mën a jaar ci xelum nit, ci comportement doomu aadama, ba xeex ak nit ki ba dindi ci moom pas-pas. Woo ay sociologue ni leen fan lañ mën a jaar ci société, socialement, ci environnement, ba mën a xeex pas-pas, ba mën a xeex diine. Woo xam ni ay magie la ñuy def, ñeen yan métaphysique lañ mën a utiliser pour fexe ba nit ki lii de pas-pas ci moom mu dañ. Woo ay historien, fan la ñuy jaar ci histoire, nettali, relater loo xam ni imaan, gëm Yàlla day jeex. Woo ay scientifique, laal leen fan la ñuy jaar scientifiquement ba mën a xeex imaan. Ñoom noonu la ñuy xeex. Moo tax xeex boobu dafay nekk loo xam ni du nekk benn mbir, mais 10 000 buntu lay doon. Buntu bu nekk dañ la cay song, dara ca xeex. Moo tax fu nekk lañ lay dikkee. Organisation yi nag ñu ngi ko commencé depuis jamono yonent Yàlla Souleymane lañ commencé di ñëw, waaye yonent bu dikk rek xeex leen ñu daanu, bu ñu baree ñu reprendre kat. Wa kazalika jaxalna li kulli nabiyin aduwwan shayatina linsi wal jinn yuuxi baaduhum ila ba'din zuxrufal qawli xururan. Ñoom ci seen biir, ñoom nit ñooñu ak jinne yooya ñooy associé di trouver ay méthodes ak ay études, ay façons naka la ñuy def ba mën a sànq nit ñi. Bi ñëwee nag ba les années 1700, muy 1776, ci lañ njëkk a créé les Illuminati. Ki ko créé mu ngi tuddoon Adam Weishaupt, allemand la, mu ngi dëkkoon Allemagne, moo ko créé en 1776, mu tuddoon ko les Illuminés de Bavière. Ñu daje woon ci benn àll foofu ci Allemagne, di fa daje par guddi, di waxtaan, di commencé. Gars yi ci buur ya fa nekkoon si jamono boobu, ñu xeex leen, tas kuréel ga. Bi ñu demee nag ba 1904 la benn waaye bu ñuy wax Crowley, ñu ko Aleister Crowley, moo créé les Illuminati. Moom la ñuy wax l'homme le plus satanique de la planète. Aleister Crowley dafa dem en 1904 en Égypte, ànd ak jabar ji, nekk ci benn voyage de noces. Mu jékki-jékki na ba jabar ji nekk en transe, naan Crowley: "Il t'attend, il t'attend." Crowley ni ko: "Kan?" Mu naan ko: "Horus, le fils d'Osiris." Horus ak Osiris ak Isis ay jinne lañu ñoo xam ne ñoom dañuy wax ne ay yàlla lañ. Moo tax dañu naan dans l'Égypte antique, le premier pharaon d'Égypte fii Osiris. C'est un dieu venu des étoiles. Xam nga Osiris, Isis, fi lañ Aadama fi la leen fekk. Aadama bi mu ñëwee dafa am doom, doom ji gaañu, mu amaat doom, doom ja gaañu, mu am Iblis soog a dikk ni ko boo amatee doom, boo bëggee du dee, da nga koy tuddee Abdul Aris. Boobu xamul sax kuy Abdul Aris, kuy Aris. Mu am doom, tuddee ko Aris, doom ja dee. Fekk na Aris boobu benn buuru jinne la bu saay-saay boo xam ne ci nguuram la jant bi tàkk. Moom fekk na ko muy dund. Aris boobu nag moom la ñuy wax Oris, ñoom xam nañ ko parce que Iblis xam na ko. Osiris ak Isis ay sœur lañu, maanaam ay frère lañu. Ñoom ñaar ñoo sëy jur Oris. Ñu leen di wax des dieux antiques. Amoon na ci les années KGB, mas nañoo ñëw en Égypte di fa seet benn néeg bu ñu jàpp ne dafa nekk boo xam ne dañ ni les dieux venus des étoiles, seen xam-xam yi mi ngi nekk dans la chambre des connaissances. Benn néeg boo xam ne dafa nekk ci suufu pyramide bi, la grande pyramide de Gizeh. Am na ci suuf benn néeg boo xam ne daal xam-xam yi nga xam ne jinne yi fi doon dund lu jiitu aadama, seen xam-xam yi am foofu lañ ko denc. KGB envoyé ay soldats réellement.
Pour ñu dem seet néeg boobu ba xam ne ñuy def ba gis ko. Bi ñu ñëwee gisuñu ko, mais ñu fekk fa benn tombe, benn bàmmeel boo xamante ni si lañ ci génne du nit te yàquwul, waaye du nit, xam nañ du nit, ci jëmmi nit la yor, hominidé la, mais du nit. Ñu ne Osiris la, moom la ñuy tuddee ñoom Makbara al Zawari, maanaam ñu ngi koy wax ci seen langue boobu tombe du visiteur, bàmmeelu. Donc dafa mel ni peut-être c'est un dieu venu des étoiles, comme ñoom noonu la ñu koy waxee, maanaam yàlla ju jógee ci biddéew yi, ñu fa lañ ko yore. Mais en réalité dañuy wax ni néeg boobu mi ngi nekk sous le sphinx, mooy loolu mel ni xaj bu yor bopp nit te nekk ci Égypte, ci wetu pyramide yi. Dañu ci suuf am na benn creux, gis nañ ci, def nañ ay sonde ba gis ni am na benn creux, benn vide boo xam ne jàpp nañu peut-être mooy néeg bi nga xam ni xam-xam yooyu fa la nekk. Donc ñoom dañu jiitu ji loolu ci wàllu xam-xam ci lu bare bare bare. Crowley nag, bi jabar ji nekkee en transe, ni ko Crowley: "Il t'attend." Mu ni ko kan? Mu ni ko Horus, le fils d'Osiris. Après benn entité, benn groupe bu ñuy wax l'âme, ñoom ñoo convoqué Crowley mu ñëw. Ñu ne ko: "Nous sommes les messagers d'Horus." Daal di jël Crowley, futti ko ba mu set, teg ko ci kaw benn table, mu def fa 3 fan ci table ci. Ñoom ci boppam nee na chaque jour à partir de 13 heures pile lay dégg au-dessous de son épaule gauche, ci mbaggum càmmoñam, benn baat tiim ko di wax, di ko dicter, muy bind benn livre bu ñuy wax le livre de la loi. Loolu mooy kaamilu alxuraanu franc-maçon yi. Mu tuddee ko le livre de la loi. Loi bi mooy lan? Faites ce que vous voulez, def leen lépp lu leen seen bakkan may, def leen lépp lu leen neex, benn dund ngeen am, amul beneen dund. Après Crowley ci la jógee dem créer yeneen ordre ñuy wax les frères Perdurabo, créer l'ordre étoile d'argent, créer beneen culte énergie solaire boo xam benn jinne bu ñuy wax AOS moo ko jàngal. Mais après nag ñu créer yeneen ordre yu bëri comme les Rose Croix ak yeneen, les Templiers. Rose Croix, la majeure partie les socialistes foofu la ñuy bokk, ñi bokk ci parti socialiste yi souvent Rose Croix la ñuy bokk. En 1889, parce que ñoom dañu daan gis Iblis jaxran, am nañ seen benn rituel bu ñuy wax le Palladium, bu ñu koy def Iblis day feeñ. Booba Thomas Vaughan moo nekkoon chef Rose Croix avec sa fille Diana Vaughan. Diana Vaughan moo nekkoon prêtresse de Lucifer, maanaam bu ñu bëggee wax ak seytaane, bu seytaane feeñul ci jëmmi boppam, day manifesté wu ci xale yu jigéen yooyu ci façon bu nekk pour ñu mën di wax ak moom, di échanger ak moom. Amoon na beneen jigéen bu ñu fay wax Sophia Walder, moom tamit ñoom ñaar, mook Sophie, mook Diana Vaughan, ñoo doon concurrencer foofu kan mooy nekk prêtresse de Lucifer. Moom doomam boobu, jigéen boobu muy Diana Vaughan, mi ngi ko mayoon benn jinne bu tudd Asmodée, moo nekkoon faram. Bi Palladium boobu bu ñu ko doon def, muy rituel boobu, dañuy ñëw teg rendi benn bëy, teg taabal ji, def benn étoile cinq branches, taal ay sondeel, futti ndaw si ba mu set, teg ko ci kaw taabal ji, am baat yu ñuy wax yoo xam ne ay baatu jinne la. Bu ñu ko waxee dafay jékki-jékki ndaw si nekk en transe, ñu yëg ni mi ngi en transe, ñu commencé nag di laaj seytaane. Ñu ne ko ñaata pape ñooy remplacer Léon XIII? Mu ni ñu gis ndaw si der bi di bind neuf, après bind "après je régnerai", après may régner. Te neuf papes yooyu mu waxoon peese na, mat na. Cheikh Malaki waxoon na ko, bi ñu ko laajtee ñaata pape boobaak léegi, ça fait 500 ans, dafa ne woon 11 papes ñooy remplacer Léon XIII, mooy les vrais papes ñi nga xam ne dañu fa nekkal église bi dëggantaan. Nee na ginnaaw loolu nag benn d'origine juive boo xam ne dafay convertir wu ci christianisme moo koy remplacer, bu tudd Pierre le Romain. Pierre le Romain boobu nag tey jii mooy pape bi nga xamante ni si lañ jàpp ni moom mooy ki fi nekk. Gis nga kon ñoom yàgg nañu def combat boobu. Crowley noonu la sampé les Illuminati. En réalité ñoom ñu nekk ñoo xamante ni si seen xam-xam dafa tas ci wàllu woowu, dañu xam mystique, dañu xam métaphysique, dañu xam histoire. Léegi seen objectif, naka la ñu mën a def ba nga xamante ni si dinañ comment dire, yàq àddina, dindi fi pas-pas, dindi fi ngëm yàlla, dindi fi diine. Loolu nag dafa laaj, dafa nekk benn projet bu gigantesque, bu mag, boo xamante ni si xam nañ ni lu ñuy xeex ci 2 fan, lu ñuy xeex ci 3 fan. Donc dafa laaj étude bi ci njëkk mooy foog ñu fexe ba l'économie mondiale bi yëpp ñoo ko yor, fexe ba nguuru alal yi àddina bi yëpp ñoo koy yor. Bu ñu yoree yii yëpp dinañ mën a manipuler àddina jëmee ko fi ñu soob, ba bu boobaa lépp lu ñu fi bëggul dootu fi mën a nekk. Loolu moo doon seen objectif. Ñu ne loolu ñuy commencé, ñu ne nañ fexe d'abord ba buur na jeex, ndax buur bu nekkee ci dëkk nekkub jullit, diina dootu fa jóg. Ndax ak jullit day imposer d'abord dëkk bi ñëpp jullit la ñuy doon, parce que boobu loolu am, buur bi li mu doon la dëkk bi di doon, diine jooju la ñuy topp. Buñ ca paree itam dafay teg, bu paree doomam remplacer ko, bu deewee sëtam remplacer ko, bu ko defee diine ci day sax. Ñu ne léegi dañuy fexe ba nga xamante ni si buur yi dañ leen di fal ak a folli. Nga xam ne léegi bu ñu falee benn buur saay-saay mu doxal li ñu bëgg, ñu jàppale ko. Bu ñu demee ba gis ni kii li muy doxal bëgguñu ko, diine la jëm, ñu dindi ko fa fal keneen. Waaye bu fekkee boobaa ñu ngi def te ñun ñëpp dañuy jàpp ni c'est normal, loolu moo gën a démocratique, moo gën a logique, un président ñu élire ko démocratiquement, bu baaxul ñu folli ko fal keneen. En réalité booy seetlu sax da ngay gis ne dëkk yi am ay buur ñoo gën a stable.
Gën a dal.
Dëkk yi nga xam ne ay buur am ñoo gën a dal, amuñu yenn problème yu bëri yi.
Gën a développé ñaareel.
Ñooy gën a développé. Parce que un roi, il faut que mu nekk buur, gis na ni utatul alal, gis na tul accroché tul nguur gi, dootuma wàcc à vie te utatuma alal. Kon donc lu ko fi desee? Def utu way. Donc foog mu liggéey pour am aw way.
Loolu rek moo taxoon, mais ñoom xam nañu kon donc loolu baaxul, moo tax ñu fexe ba indi système boobu. Waaye toujours dañ koy peinture peinture yi rafet loo xam ni la démocratie, la liberté de nangam nangam. Bu ko defee da ngay gis ni vraiment c'est yi ñuy wax ni jaadu la, mais yëpp objectif bi loolu la. Ñu am nag ay projets yu bëri partout dans le monde, mais réew mu nekk dañ ko amal projet boppam. Projet yoo xam ne dafay sax pour réew mi, parce que dañ koy jàngat, dañuy étudier réew moom. Ñoom ñooñu ñoo uuf ngóor jigéen, ñooy seeni doom naa ko mën a tudde, wala boog seen xol la. Parce que Iblis xëy na li ko gën a neex ci li muy toraxalee doomu aadama, li mu koy doyadele mooy ak ngóor jigéen. Insulte la, aw saaga la ci civilisation humaine de dire que ni ay góor, Yàlla bind góor bind jigéen, ñuy fa wut wàcc leen fa, dem fekk borom sikkim bu ne léng nga jël ko ni moom lay def sama jabar. Loolu humiliation la, insulte la, aw saaga la ci civilisation humaine. Moo tax nag Iblis bëgg loolu, moo tax Iblis kontaan ci loolu. Te xam ne lii bu fekkoon ni Yàlla dañ naan day mer ba xol bi day dagg, dañ naan buy amoon xol buy dagg looloo koy dagg. Moo tax ba nga gis ñi ko doon def, Yàlla dikkul rek nit ñu fi mas a jaar ñëpp jaamu xërëm def lu bon lu nekk, Yàlla dafa dikk rey leen rek mu jeex. Waaye ñii nag daf ni nooxuma ñi fi doon ñu doon def ngóor jigéen gi rey naa leen, waaye suuf suñ ko doon defee xaraam na muy bokkat ci suuf, wartu fee nekk. Moo tax Yàlla duppati suuf sa, rocci ko, wëlbati ko, daajaat ko ci taw ci ay xeere ban ba mu dëgër. Nga xam ni kon loolu nekkul sobe la, maanaam suuf si ñu doon defee ngóor jigéen rek sobe la. Moo tax réew moo xam ne dañu d'accord góor jigéen dañ ko valider, réew moomu Yàlla dafa jaadu woon ci moom mu duppati réew ma wëlbati ko. Waaye li tax dootu ko mën a def parce que xas na li mu xas ba signante la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy ba yomal xiyaam rek. Waaye kon bu dul noonu loolu, réew mu signé góor jigéen rek, Yàlla day ñëw duppati réew ma wëlbati ko, naan suuf si araam na muy feeñat ci kaw suuf. Amul lu ko gën a ñaaw ci wàllu. Fii ci Sénégal nag am nañ fi ay projets yu bëri, ñoom am nañ fi ay projets yu bëri, mais bu si nekk dañ koy liggéey ak intelligence. Amul lenn lu xam ne ñoom dañ koy def ci précipitation wala ñu def ko ci am nañu doole. Dañ koy jàngat, étudier ko ba pare, xool ko lii lan la, lu tax lii am, naka la ñuy def ba mu jële fi, xool méthode yëpp, financé ko, liggéey ci, jël le temps qu'il faut. Gis nañ ni Sénégal dafa am particularité bi leen gën a perturbé, mooy dañoo am gouvernement ba pare am ay sëriñ. Donc dafa mel ni ñaari gouvernement leen képp. Am nañu gouvernement boo xamante ni si moo yor gouverner, moo yor nguur gi, alal ji, am ay sëriñ yoo xam ne spirituellement ñoo leen di digal ñuy def, ñoo yor seen moral. Donc kon dañuy am problème. Parce que moral bi normalement état moo ko boo yem ci yeneen réew yi, gouvernement bi moo yar, état moo yar. Kenn yaru sa doom. Boo demoon France tey jii doo yar sa doom, état bi moo ko yar. Moo lay wax yow lenn rek nga am di ko xool nii bu wàccee nga fóon, mais li ci des ñoom ñoo koy def, ñoo koy jàngal, ñoo naan ko nii lañ koy former et cetera. Léegi nag fii nag ñun loolu da leen rëcc. Ñu am fi donc ñett ñu bëgg, am na juróomi combat yu ñu fi amoon yoo xamante ni si ci yi ñu fi am yëpp boo yooyu ma ci gën a tiital. Benn bi mooy Ñoom franc-maçon yi, cinq projets yoo xam ni Sénégal yooyu lañ fi gën a visé pour jëlee ko fi, ak muy yenn yu ñu fi bëgg a dugal ak yenn yu ñu fi bëgg a jëlee.
ñoom franc-maçon.
Benn bi mooy nan la ñuy def ba dindi fi alxuraan, daara, jàngalem alxuraan. Boobu mooy seen projet bi leen gën a ñor te gën a yàgg, mais malheureusement ba léegi réussir uñ ko. Nan la ñuy def ba jëlee fi alxuraan? Nan la ñuy def ba jëlee fi ak cëriñ? Nan la ñuy def ba jëlee fi ak cëriñ? Nan la ñuy def ba jëlee fi ak kilifteef? Parce que gis nañ ni nee nañ Sénégalais yi dañoo nangu ak kilifteef. Te nit bu amee kilifa nangu ne ah man daayira sàngam laa bokk, sëñ diwee sama sëriñ, tarixa nangam laa bokk, déjà kooku am na ñekk bu mu nekk boo xamante ni si da koy aar ba Tënk nañ ko.
Tënk nañ ko.
Léegi pour nga génnee ko foofu dem sànni ji ko lay jafe. Ñu ne kon donc war nañ fexe ba loolu xotteeku, ñu fàcc mbuus moom, ñu tasaaroo, ñu mën leen a récupérer jëme feneen. Beneen bi si topp, ñu ne gis nañ ni alxuraan moom mooy premier point bi mooy xam moo tax nit di am imaan, moo tax nit di am pas-pas, moo tax nit di gëm diine. Texte yi lañ cay jàng ak lañ cay gis mooy def ci ñoom ngëm Yàlla. Ñu ne loolu tamit fexe nañ fexe mu jóge fi. Combat boobu lañ njëkk a def, def ko ci ay at depuis yàgg na ba ci jamonoy Cheikh El Hadji Abdoul Aziz. Gis ngeen conflit yi mu ci amoon ak ñoom ci daara yi ngeen bëgg a yàq nangam nangam, wax ci lu baree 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 bare. Ci biir loolu ñoom ñu teg ay plan, mooy naka la ñuy def ba jëlee fi alxuraan, mooy nañu fexe ba arrêté daara yi. Bi ñu demee gis ni loolu mënut a nekk, ñu ne kon léegi seen doom yi nañ fexe ba duñu am temps wu dem daara. Mooy léegi xale bi bu amee boobu bu jëkkoon 10 ans nga doon dugg école, 9 ans, ñu ne léegi nañ ko wàccee 8 ans. Ñu wàccee ko 8 ans, nit ñi yóbbu seen doom daara avant 6 ans. Ñu ne kon nañ ko wàccee 7 ans, nañ ko wàccee 6 ans. Ñu yóbbu ko 6 ans, nit ñi di yóbbu seen daara bu amee 3 at. Ñu ne kon nañ ko indi 5 ans. Ba si ak ñu ne kon nañ ko indi léegi nañ créer jardin d'enfant. Ñu créer jardin d'enfant, bu ko defee léegi xale bi du am temps. Bu amee 3 at rek ñu yóbbu jardin d'enfant, ñu koy ABC di ko tëggaloo ko wayloo ba mu màgg rek ñu dem ci école. Bu ko defee alxuraan bi du ko jàng. Ñu gis ne Sénégal yi nag lànk ñu noonu déedéet, man kay sama doom dama koy jiital ca daara ja ba noppi ba mu def jàng nangam nangam ma soog a yóbbu fële. Ñu ni kon loolu du sotti. Ñu ni kon léegi ni ñuy def mooy nañ infiltrer daara. Mooy que nañ fexe ba dindi baatinu daara. Xam nga daara bi ñaar moo ci nekk. Benn bi alxuraan bi ngay jàngale mooy texte yi. Benn bi jeexit yi muy def ci yow la. Te Iblis xam na ko. Iblis xam na ni Lii tax nit di gëm Yàlla, remarqué nañ ñi nga xam ne dañoo jaar ci daara, juddu rek jàngee wax bismillahi rahmaani rahim, ñoom lay gën a difficile ci ñoom nga génnee leen ci diine, donte ne xamuñ ci dara, mënoo leen a wax lu tax ñu génn ci gëm Yàlla, parce que dafa am lu sax ci seen xol ba dëgër ci loo xam ni ci baatu bismillahi rahmaani rahim la nekk. Mu ne kon nañu fexe ba xale bi bu juddoo rek, ñoom bu ñu ko bismillahi rahmaani, Iblis ni ko bismillahi ba baawub seytaane, bu ñu ko baawub alxuraan, Iblis ni ko baawub seytaane. Bu ko defee bu xale bi màggee day mokkal alxuraan ba pare doonub seytaane. Ñu ne loolu plan la. Ñu ne loolu ñuy def, ñu dañuy ñëw proposer leen tabaxal leen ay daara, mais imposer leen ñu def fi ñaari classe yoo xam ne dañ fay jàngale culture. Loolu rek la ñuy doon, ñoom du ñu comprendre lan la. Loolu dañuy ah dañu lay tabaxal daara gratuitement, mais dañ fiy def ñaari chambre yoo xam ne dañ fiy tabax, dañ fi jàngal culture, di jàng tëgg, fecc, xale yi di way, di wax ay affaire. Ñoom xam nañu li ñuy def, jeexit bi Du bi muy am ci xale bi.
bi muy am.
Boo defee nag ñu def loolu, mas naa ko wax benn waay boo xam ne sama benn mbokk, sama benn sëriñ la bu nekk Ndar, bu ñuy wax Samba Diop. Ma ne ko dina am masaam ñu dikk ni proposé la tabaxal la daara. Ma ne ko bu ñu ñëwee lii lañ lay wax, waaye bis bu ñu ko xamee ni ñii ay maçon lañ. Ñu toog 3 at mu gis loolu, dama ko waxee woon. Mu dikk benn ma expérience, mu sonk ma ni ma li ma waxoon ni ma ko waxee laa ko gisee. Dikk nañ fi wàcc seen oto wax ma léegi léegi, waaye man nee naa leen sama daara du ma fi jàngale tubaab. Ma ne ko man terewuma la nga jàngale fi tubaab de, xaw ma lu ñu fi war a jàngale ak lu ñu fi war a jàngale. Dama lay wax rek ñoom li ñu namm ak li ñu ci namm. Yow yaay xam nag ban stratégie ngay def yow ba jàngal leen alxuraan, jàngal leen tubaab, te xëy na du yàq dara, parce que néew ma buñ jàngale tubaab. Mu ne effectivement, mais ñu xool loolu tamit doxul, ñu gis ni loolu tamit doxul. Ñu ne kon léegi ce qu'on va faire mooy ñun nañ créer daara. Ci liñ créer case des tout petits. Léegi nag créer case des tout petits, daal ni léegi bu ñu ñëwee fii di fi jàngale alxuraan, di fi jàngale lépp, mais di jàngale alxuraan, xale bi bu ñibbee ñëw tari bisimilah rahmaani rahim, Isaa Dia, baay beeg yaay bi kontaan, mu set wicc, taqul, tilimul, kenn dóoru ko, jox ko ay bonbon. Mais bu yàggee oustaz Makhtar Sarr dañ ne waaye man lu tax ma yóbbu sama doom ji ca daara jële ñu koy dóor ko tilim, te case des tout petits nekk fii, man fekki daal di jël sa doom yóbbu fa, keneen nangu doomam yóbbu fa. Mu jigi sëriñ ba 100 dongo yi mu amoon, 80 yi dem na, mu des 40 yi, 40 yi mëntu koo yor. Mu mujj rek tas daara ji, dem ca marché ba di jaay tamaate ni ñëpp, mbaa mu dem ca kiiwee yenuy saaku. Bu ko defee noonu lay demee, daara yi di tas par benn ndànk di jeex, case des tout petits di leen récupérer ba mu jeex tàkk. Bu ñëwee ba njëkk ni daara yi jeex na, ñun rek ñoo koy jàngal léegi, ñu commencé nag di rocc njàngalam alxuraan ndànk ndànk. Day jël temps, mën na dem 5 at, ñu koy wàññi chaque année rek muy wàññeeku pour que nit ñi duñu réagir. Di waaw yow léegi yéen ñu ngeen seen njàng mi léegi dafa doy waar de. Loolu rek la ñuy remarqué ba chaque ñu yëg ni amatul. Dañuy jékki-jékki dem ay at rek yëg ni njàngum alxuraan amatul, maanaam fi muy fayee daara bi kenn du ko yëg. Méthode boobu lañ ci bëggoon jaar, mais malheureusement boobu kenn comprendre ko. Mais Yàlla ko comprendre, bloqué ko. Moo tax kenn xamul lan moo tax case des tout petits doxul. Doxul rek, kenn xamul lu tax. Te pourtant il était bien parti, il y avait tous les moyens pour mën a dem, ñoom ñoo ko construire woon.
Loolu ci projet franc-maçon yi la.
Ci projet franc-maçon yi la. Benn bis ñu ne léegi ak sëriñ dañ ko fi jëlee. Ñu ne waaw, ak sëriñ moom ni ñu ko fiy jëlee? Parce que nit ñi dañoo gëm sëriñ, ku nekk gëm sëriñ. Ñu ne non non, da ngay fexe ba sëriñ bi di def liy tax ñu weddi ko, dañ ko manipuler. Ak waaraate dañ ko fi jëlee, bokk na ci juróom yi, waaraate it na fi jógee. Ñu ne sëriñ bi da ngay fexe ba sëriñ bi di jëf-jëf joo xam ni mooy tax nit ñi weddi sëriñ, waaye sëriñ yëpp a yem, gëmuñu dara. Mooy que tey jii président bi na woo sëriñ bi, mu dikk, Hadji Madiama Fall kat président woo na ko, mu dem ko, génn na fii wax wax ju dëgër, waaw lii du yoon, lii jaaduwul, lii warul. Bu subaa saa président woo na ko, mu dem dugg, ñu waxtaan ñoom ñaar, ñu jox ko malitub xaalis mu génn. Ginnaaw subaa bu président ba defaatee beneen mbir, ñu dékkaat ma micro ni ma ah président di lii la defati, loo ci xam? Ma changé discours, ma ne ah non, il faut comprendre que ni ñu ne non, kii naa féq la. Bu ko defee ñu ñuy éliminer.
Dañ ko jox xaalis.
Weddi nañ ñu. Bu boobaa ñu weddi sëriñ sa, mu jeex, ñu tas, ñu récupérer leen. Beneen business, ñu léegi naka la ñuy fexe aussi ba waaraate? Ñu ne gis nañu Sénégalais yu bëree bëri dañu bëgg waaraate, te waaraate bari na ku xëy di def lu baax waaraate tax, bari na ku xëy bàyyi lu bon waaraate tax. Kon waaraate lu dangereux, te waaraate dafa sérieux. Ñu ne kon léegi nañ ko fi jëlee. Ñun non, Sénégal dañu bëgg waaraate, mënu fexe ñu bàyyi ko. Ñu ne kon léegi nañ ko déformer, nañ fexe ba waaraate dootul am visage bi mu amoon, dootul am njariñ, dootul am jeexit yi mu amoon. Mooy naka? Mooy nañ créer ay waaraatekat comédien, ay théâtre kat, waaraatekat boo xam bu taxawee di wax, yow doo xam ba xam waaraatekat ngay seetaan wala saa neex. Xam nga bu njëkkoon bu mag ñi daan, ñoom ñu mel ne ñoom oustaz Makhtar Seck, ñeneen, bu ñu daan waxtaan ci waaraate yi, ñu jigéen ñi bu ñu ko daan déglu, ñu koy déglu religieusement, da ngay toog sax yor sa kurus muuru, léeg-léeg di jooy, léeg-léeg di tiit, nga yëg ni wax ji da leen di dugg, am ci ñoom jeexit. Mais ñoom fexe nañ ba nga xam léegi waaraate boo ko seetaan amatul ci yow benn effet, parce que doo xam ba xam saa neex ngay seetaan wala waaraate, da ngay xaqataay bu dikkee di wax wax yoo xam ne kenn xamul waxee lu mu doon. Ñu jël noonu nag favoriser leen, sponsoriser leen, pousser leen à l'avant, ñu nekk ca kanam, jiitu, nekk ay star, di wax, di théâtre, nit ñi di xàqataay ak di ko xuloowe, di ko xasantee. Ku boo bëggee xas oustaz Makhtar, ab ayab alxuraan ngay indi rek dóor ko ko, nangam nangam yu mel noonu. Bu ko defee bu yàggee ah waaraate daf fii nekk nii ci forme, mais nekkatu fi ci fond, amatul, jeexal.
Du amati effet.
Dootul amati effet.
Ñu ne kon loolu tamit nañ ko fi jëlee ci façon boobu. Yii mu nekk ay projets yoo xam ne ak bi ñu fi bëgg a dugal nag, ñu ne nañ fexe ba ngóor jigéen dugg, nañ fexe ba franc-maçonnerie dugg, nañ fexe ba liberté dugg. Bu ko defee yii bu amee rek, mooy société bi day tas, day disloqué wu. Bu boobaa kilifteef amatul fenn, nit ñi dootuñu xam fu ñuy orienté wu, parce que sëriñ sañu gëmoon weddi nañ leen, daara yi ñu gëmoon am dem disparaître na. Bu boobaa gëm Yàlla, diine dafay évaporer, duñ ko xam. Benn bis des teg nañu ay professeur d'université. Côté bu dangereux la moom tamit, ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. Ñoom dañoo sélectionné ay professeurs d'université, ay scientifique, ay sociologue, ay psychanalyste, lépp ñuy def ay vidéo di waxtaan, di jéem a démonter que ni Yàlla amul, ñii di wax ni alxuraan juif ko bind, ñii di wax ni Mohamed sax amul, am yeneen ak yeneen. Am na ci benn yaax bu ñuy wax Youssouf Tic Tac,